Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noo ngi sant Yàlla, di sant sunu waajur ya ba Yàlla defal nu bis bu mel ni bisub tey bii, ndax bis bi ñu bari bëggoon nañ koo am. Bu ko Yàlla jaglee ci nun, sant rek lan war a def, sant sunu sëriñ bii nga xamante ni moo tax manqué wunu ndey, manqué wunu baay, ndax mooy sunu lépp. Fas yéene wunoo def ci àdduna lenn te diisoowuñ ceeg moom, te it lépp loo xamante ni wax nañ ko dinañu ca jox solution boo xam ne buñ ca jaaree duñu am benn pakkatal, duñu am benn la. Kon nag sant ko bu wér, Yàlla guddal aw fanam, ndax sunu maam dafa àndoon ak sëñ Modou Moustapha, sunuy baay ànd ak sëñ Aliou Mbacke ba gisatuñ ko, sunuy baay jël ko teg ko, tegaat ko nan tegoon sëñ Aliou ci seen kanam, ñu tegaat ko ci kanamam. Moom bañ na ko ba daana wax ne man maag yéen doonuñu taalube ak ab sëriñ, ñun ay doomi baay lañ, ndax danoo doon benn. Saa bu gisaa sama baay daana yëkkati 2000 jox ko ko, ndax nee na mag bu liggéeyee sëñ Aliou Mbacke, liggéeyee sëñ Modou Moustapha, boo ko gisee yow yaa ko war a jox. Loolu sëñ Cheikh mi wax na ma ko, waxati ma ko, te ma jëfe na ko it, ma teg sama bët. Kon nag moom àdduna boole wunu, alal boole wunu, ak taalube ak bokk pos-pos moo ñu boole. Kon nag noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, ba lii nu tàmbali tey mu ñëw inauguré nu ko ci barke Serigne Touba. Jërëjëf Mbacke, sant nañ bu baax, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare te di leen ñaanal Yàlla. Yal nañ Yàlla fekkeloo lii ñu tàmbali tey jii, Yàlla àggale ko ñun ñëpp ci sunu kanam, kenn bañ cee manqué, barke Seexul Xadiim. Ñoo ngi sant bu baax itam ni ko sunu kilifa gi waxee léegi ci sëñ bi. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax sëñ bi, ndax ñun xam nañu bu baax diggante sëñ Aliou ak sunuy waajur, xamoon nañ ko bu baax. Diggante sëñ Cheikh mi ak sunuy waajur xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Moo tax it ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla sutal aw fanam waajuram bu baax ba barke Seexul Xadiim, yal na ko sut aw fan fuuf barke sëñ Tuubaa, ndax ak yàggam fi sunu njariñ la. Ndax li nga wax léegi, du ñu digal lenn loo xam ni du sunu njariñ. Lépp lu ñu dugg it, buñ ca laajee la nga xam ni moo gën rek la ñu cey dugal, te buñ ca defee dinañu am ndam. Kon nag ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Mbàkke, yal na la fi Yàlla yàggal, yal na la fi Yàlla yàggal, yal na la fi Yàlla yàggal, barke Seexul Xadiim, bëgg su sa baay ba aw fan jaay Seydi Wujjoor. Jërëjëf, ma loolu rek laa ci doon wax, jërëjëf.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa sallim. Sëñ bi Mbàkke, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal, di fier ci yow, ñu fierté nga ni ko mag ñi waxe. Ñaar ñii fi jàll samay mag lañu, waruma woon wax sax, wante ginnaaw naa ci ndigal, defe naa ne tey laa njëkk wax ci sa kanam, Mbàkke. Waaw, li ko waral nag dañ ma sas, ma war a leeral li waral lii, ndax su jot suñu maam la tàmbalee, mu jóge dëkk bu ñuy wax ceeb ca Lambaay, ne day fekk Sëñ Tuubaa penku, dox ba ñëw fii, mu laajte ana fu Tuubaa toll. Ñu ne ko boo fi xëyee mën nga faa añee ji. Mu ne ndax mën naa fi ami tool? Ñu ne ko ah, suuf si day géwél yu dëkk laa jiyee ko moom te duñ bay, boo neexook ñoom de dinga fi am loo foobee. Daal di toog fexe ba am lanteeg ñoom, ñu jox ko fii yëpp, ñun yëpp fi lañ juddoo. Taawam fii la juddoo, muy waajuru suñu mag ji en 1927. Ñu juddoo fi ñun ñëpp, nekk ci génn kër fee ca ginnaaw. Ba demee ba gisatuñ suñ maam, manoon nañoo ku ne dem, ndax booba ku ne am nga say doom màgg na, ku ne mënoon naa sañ ci kër. 1981 man fi la ma fekk ñu sañ ci kër gii. Keroog bañ koy sañc, dongo yi Daaru Nayim lañ jógee, ñoo ñëw, lu fi di xer ñoo ko gajj, ñoo ko indi, ñoo ko samp fii. Bis booba dimanche jooju noona ñu topp ca seen ginnaaw, nañ toppalante woon, ka mag mag ka ca topp topp ca.
Ñu toppaloo ko, toppaloo ko, toppaloo ko ba gisatuñ leen. Ñu fas yéene wéyal loola, teg suñu mag yi suñu kanam. Kenn xamul lu nit am, kenn xamul lu nit man. Bu ñu ñëwee def lu waay am def, fi ne kii a def lii, kii a def lee, loolu jombale nañ ko suñu bopp. Ba loola amee, ñu dem ba jamono dox ba tollu fii, ñu ne fii faaw ñu def ko ay kër, ay dëkkuwaay, ndax mënee su fee béy te lii jaar na fi, bii ngi jëm Daaru Nayim, bii am nañu ay tool ci ginnaaw raay ba. Ñu ne fii daal ñu waxtaan, ñu ne nañu ko lotissé. Bu ñu ko lotissé, ñu xool ñu jéem koo dëkkee ñun ñëpp, dekkalaat dëkk bi, ñëpp d'accord ci. Ñu ne loola nag la koy tax a am, la koy tax a dëgër, ñu wut kër goo xam ne dañ koy tudde suñu maam muy Modou Coura. Mais suñu ko fi defee, bis boobee ñuy daje, ñu am fu ñu daje di fa daje di ko màggal ba ngoon jot, bu jaree fanaan ñu fanaan. Ñëpp koo xam ne ci famille bi nga bokk itam, li wër kër gi te Yàlla man loo ko, nga fexe faa am kër. Boobaa dëkk bi day daal di dekki. Waaw, nekk fii à 2 kilomètres de Darou Naïm. Man moom xam naa ne dëkkuma fi, Darou Naïm laa dëkk. Da ngeen may jéggee rek booba su ma ñëwee ma yendoo ba ngoon ngeen bàyyi ma dem fanaan sama dëkk incha allah. Loolu daal moo doon solo si. Waaw, ñu wax ko sëñ bi mu rafetlu ko ba tax mu bàyyi yitteem yëpp Mbàkke ñëw taxaw fii waxtu wi. Waaw, ñu la ciy sant bu baax Mbàkke, ci sant bu baax, di la ñaanal. Suñu yoroon saw fan de doo fi jógee. Yàlla xam na ko mukk ci àddina. Waaw, xam nañ li ñuy jariñ. Waaw, fierté nga ci ñun. Man fu xam naa plus de 2 millions de personnes. Nit ku ne toog naa ak moom, dugg naa pale, wante amul fu ma naan sëñ al sëñ Cheikh ay sama sëriñ te newuñ ma am nga sëriñ. Ak ni àdduna yàqoo, ni nit ñi mën a tooñe, ni nit ñi mën a yàq der, Mbàkke kenn mënta gàkkal sab ker der. Loolu nag fierté la ci ñun. Def nga ko de, yaa ngi ciy sant Yàlla, mais ñun ñoo la ci gën a sant. Waaw, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di jégalu ci kàddu yi encore une fois.
Mina seytaan rajim, laa xawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Mbooloo maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di sant dëkkandoo yi, di sant sunu sëriñ bi sëñ Cheikh Aliou Mbacké, di sant sama kilifa yi, sama mag yi ma fi nekkal. Ma leen di ñaanal wax dëgg Yàlla gudd gi fan ak wér, ndax kër gi de wax dëgg Yàlla man ma ñaanal leen yàgg fi lool rek te wér, sama mag yi fi nekk sama ginnaaw ak samay rak. Wax dëgg Yàlla maa leen di sant bu baax, di la ñaanal nag Mbàkke nga yàgg fi lool te wér. Saa boo jaaree ci raara bi ma gis la rek sama xol sedd, di la ñaanal nga yàgg fi te wér. Sama mbokki dëkkandoo yi maa leen di ñaanal gudd fan ak wér, di leen ñaanal gudd fan ak wér, daraja borom Tuubaa. Waaw, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi, yàggal la fi, yàggal taxawaay bi, daraja.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu sant Yàlla, sant sëñ Tuubaa, di sant sëñ bii, sëñ Seex mii, ndax man Tuubaa laay liggéeye, dama jëfante Mbàkke Mbàkke yu bare bare bare, te ku ma ci jëfante buñ waxtaanee ba mu new kuy sab sëriñ boo ko tuddee moom mi dina ma wax loo xam ne sama xol day sedd ba nga xam ne daanaka moom daal yéeme na daal. Ba ci Moustapha Mbaye ñëw na fekk ma fekk yow bi ma wax ci yow Mbàkke, fu ma fekk fu ne yaa baaxul sëriñ nga may wax. Sab sëriñ toog na keroog ñëw na sama ba sama papa ne ma sab sëriñ bi ku ko gën ci Mbàkke Mbàkke xaw ma ko, ndax am na yëg, dégg nga, bëgg na nit te ku dëggu la, dégg nga. Am na ñu fa ñëw ñoo xam ne dañ naa ma yow de sa sëñ bi ba mu ndoxum Tuubaa mi ba mu ko tegee ci suuf ak léegi boobaa léegi ndox mi demut fenn. Man nag ah sëñ bi de wax dëgg Yàlla am na yéene ci kii, waaye ak jotam ak kii daanaka moo ko mayetul, dégg nga. Sëñ bi daanaka li muy toog fi ne dafa bëreetul, li muy nekk fii dafa bëreetul. Ma nekk nag saam xel, waaye ñëw maa wax ndax ñoom du man du ma jiitu sama kilifa. Waaw, toujours dama naan leen daal moom ma Pape mii dama naan ko man loo wax man moom laa wax yaa ngi Seex fii sax tey sax noonu maa ne ñëw, dama neen ginnaaw ñoom dina fa ñëw bu ngoonee sax day fa ak ñoom sama Papa Diop ak Papa Cheikh ñoom. Loolu moom ma indi, waaye man noonu maa ne ñëw ndax moom bu ñu def rek man ànd naa ak ñoom. Waaw, di leen sant, di leen ñaanal ñuy yàgg fi te lii ñu commencé ñu àggale ko toog ba woore ne sëñ bi.
Sant Yàlla, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, moom mi ñu may ñu mën a ñëw tey fii ci Cepp Dala, ci njabootu ki nga xam ne ñoo fi daan ànd ak sëñ Aliou Mbacké, di sëñ Mor Diop, Sëñ Amdi Diop ak sëñ Mor Diop nekkoon ak sëñ Aliou benn, xam lañu doon, doonoon lañu doon, di ay jàmbaar, nekk fii di jaamu Yàlla ak liggéey. Jaxasoo sëñ Aliou, li ma koy waxe ba mbokk ga sax am na ca, waaye Pastef ba moo ko lal, jom ja moo ko lal, sàmm ga kóllëre moo ko lal. Ñu bokkoon nag nekk ànd jamono di liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala. Lu ne ci tund wi ci lu baax rek def nañ ko, sëñ war ko fee def ci lu baax. Ba ñu jaxasoo sëñ Aliou ba mel ne mburookum soow, noonu lañ ñu gën demee. Nga xam ne dama leen di wax fu ma leen gisee ne leen ah man de sama doom yi bàyyi laa leen jàppe njootu sëriñ ak taalibe, ndax fekkente ne ci Sëriñ Tuubaa kenn ku ne yéene ñoo ca yem, jaxasoo ga nekkoon noona tey dëgg lépp lislaam lal ko ak jom jomi liggéey, loola jaxasoo nañ ba kenn mu leen a tàggale ci. Ci loola rek laay jëlee kàddu di wax fii ci leen xamal ne sant naa leen, gërëm leen ci xalaat bii ngeen bokk amandoo, muy xalaat bu rafet ngeen dundalaat maam ya, ndax lu ko gën kat amu fi. Maam ya kat nañ meloon ci jikko, mel na ne ku seet réew mi ni mu delloo ginnaaw ci wàllu jikko yu rafet, ni mu ci delloo ginnaaw, da nga xam ne ñooña kat la ñu manoon ci lu baax def nañ ko, bàyyil nu ko fi, ñu war ko jël def ko tegtal ndëgër lay, bu ko defee man cee sàmm jamono ji ñu nekk tey ji, ñu sàmmee ko. Ku dul lu dul kilifteef lu la mën a sàmmloo sa bopp ci jamonoy tey ji, ndax yàqu na lool lool lool. Loolu nag dafa jafe ci nga gis ñu booloo ni ngeen booloo, kenn ku ne na mag ña defoon, sa moroom gënal la sa bopp. Loola laa gis fii tey jii, ngeen jaxasoo am xalaat bu rafet, maanaam delloowaat defar kër seen maam yooyee di fi dajaloo di fi dox mbokk gi, di leen ñaanal. Bu ko defee mbokk moom dox ak wax rek lay doon. Kon nag kërug dox ak wax lay doon, wax lu rafet, dox lu rafet, jëmale ko ci mbokk yooyu nga xam ne ñoo leen meññ. Loolu nag lu rafet rafet la, ndax bennoo gi moom lii da koy gën a yokk waaye du ko wàññi. Alhamdulilah, te tuyaabaa fi balle joo xam ne itam daf leen di fekki. Kon nag lépp lu ñu ci naal te yéene ko te ñaan ko, Yàlla na ko Yàlla def ci ñoom. Waaw, ca ba sàqul muhammadiya fa ñu nekk. Waaw, kon lii lu ñu rafetlu la, nañ ko tàmbali. Loo tàmbali ci aw yiw, ci jom, ci ngor, te lislaam lal ko ak yéene lal ko, mën naa àgg, mën naa àgg. Yàlla na ko Yàlla àggale fu raw njort, te ñun ñëpp ñu fekke ko, kenn bañ a manqué, ci darajey Serigne Touba. Kon nag suñ man mënu ma leen a sant, xanaa rek di ñaan suñu borom tabaraka wa taala, kenn ku ne ci yéen la mébét, bokk na ci mébét ma muy lii, suñu borom gaaw koo eggale, te mébét yee ci topp yëpp suñu borom eggale ko te ni mu gënee te mu jig leen bi jaahi Sayyidul Wujuud. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.